Alhamdulillahi waxda, wasalaatu wasalaamu ala man la nabiya baada. Asalaamu aleykum wa rahmatullah wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki groupe 4, nuyu nañ leen, ziyaar leen, jël numéro nuyoo bi ak ziyaar bi ak nammantikoo beeg saafante bi, bàyyente xel gi, jox ko amira yi, ñu daal di koy jàllale ci adjoint yi, adjoint yi jàllale ko ci membre yi groupe 4 bépp, waaye yónni leen ci groupe yépp nag ngeen tàbbal ko ca. Maa ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax a baax a baax mboolem groupe yépp, di leen wax ne suñuy xol day sedd na lool ci yéen, yéen ñi nga xam ne yéenay amira yi ak adjoint yi ak membre yéen ñett yéen a seq liggéey bi, seq journée bi ñuy soññe. Ndax kat amira yi mënoon nañoo génn di laaj ak adjoint yi, waaye bu ñëpp ne patt kenn joxewul duñ dajale dara. Waaye ndokk ba ngeen ko dégloo, dégg ko, kenn ku nekk xam ne sa bopp ngay defal. Ku ne nag yanu nga sa bool indi teg, ndax ñi bind ci liste bi ñépp tey ku ne tibb na bool tegal gan ña. Ñi indi nañ jus yi, ñi indi nañ ndox yi, ñi indi nañ fruits yi, te loolu yëpp a fay am. Amira Mariama du bàyyi dara. Journée boobu wax dëgg Yàlla ñi ngi koy def muy doon quatrième, waaye mosuñu cee dem mukk te amuñu ci ndam. Kon Yàlla nañu ko Yàlla gën a dollil ren ji bañ am ci ndamal lislaam, ngeen am ci mbégte. Groupe mbooloo bëggante te Yàlla tax, ñooñu seen journée dafa war a nekk loo xam ne kenn ku ne dafay tibbee ay jikko, tibbee fa ak muñ. Man de maa ngi ñaan Yàlla, Yàlla na muñ nga ëpp suñu borom sottil ñu ko ci xol yi, ndax mooy liy téye jamono, di téye kër yi, waaye di ñu dalal. Ñun ñi bokk fii ñëpp nañu yëg ne ñun ay muñkat lañ. Yàlla di ñu lii ba ñun ñëpp ñu daje fi. Képp koo xam ne yaa ngi ci groupe bi, yëgal na yow muñkat nga, ndax la tax mooy danga wër keppaalu mbooloom bëggante ba ñëw toog ca. Ñu ne lu leen dajale, ñu ne waxtaani néegu sëy ak seen diine, waxtaani diine yi. Macha Allah, sëydaa yi nekk ci biir doon ay jàmbaar, fonk li ñuy def, bàyyi seen yitte, te ñëpp am kër nag, ñëpp am njaboot, ñëpp am borom kër. Dañuy toog nii di jàngalante rek, waaye gis ngeen li ngeen fiy tibbe, ñun ñii tamit moom lañ fiy tibbe, ndax ku ne da cee amul laf muy sa kër ak sa njaboot. Kon ñu ngi leen di jaajëfal ñoom sëydaa yooyu, fayu ñu leen, soññu ñu leen, te wallaay ñoom ñëpp ñu ngi jël luñ man ak luñ mënul. Kon membre yi macha Allah, buñ dee def dars na ñëpp di génn, ndaxte def dara day yomb na, waaye ku deful dara doo dégg ma jërëjëf, jërëjëf ndaw na, waaye ku deful dara du ko dégg. Kon na ngeen bàyyi xel ne saa su nekk génn leen leen di encourager suñu seydaa yi, di leen laaj, dee leen laaj seen diine, bu kenn di rus, ndaxte boo bëggee jaamu Yàlla da ngay laaj bunt yi lëndam ci yow nan lañ koy defee. Leçon bu dugg déglul ba nga xam ne am na lu la ci intéressé nga poser question, ñu tontu la, ndax ñoom loolu la ñuy wut. Dañuy sànni rek seeni xéewal, dañuy dajal rek, ñun ñëpp a yam, ku ne day def bêtise, waaye yi koy effacé mooy yiw yi nga xam ne ñi ngi la yaa ngi koy am ci kaw suuf. Yàlla nañu Yàlla jàppale nag ba loola yegg. Na kenn ku nekk respecté heure journée bi, ndax nit bu organisé, nit ña ñëw di tibb ay yar ak yiw ak organisation ak respecté. Yéen ñi moom, yéen ñi moom kenn waru leen caa jiitu, kenn waru leen a gën a respecté lii de heure ba. Nit bu woowee ay moroomi jullitam day fexe ba jàngale fa, te ñun suñu journée jàngale la war a doon, jàngale jikko yoo xamante ne ku fa jële ne ah mbooloo bëggante seen journée ba yow dañoo respecté seen heure ya, seen organisation ba dafa normal. Wax dëgg Yàlla seen ànd booloo bi te Yàlla tax, te loolu dañ koy gis ci amira yi ak adjoint yi ak membre yi. Waaw, surtout amira yi ak adjoint yi, ñoom bu ñëwee da ngay gis ni ñu jaxasoo am jàmm, salaam, kaf, ree, féex. Noonu la membre yi tamit di mel. Kon nag nañu xam lañu fa yóbbu ak lañu fa dajale, waaye lu ci bari nag am njàng la ak tibbe fa ak muñ ci biir kër yi, tibbe fa ak soppeeku. Yow mi demul tey toog di seetaan mbaa ngay déglu, ndax sëriñ Amir dina ko def direct. Yow tamit foofee nga toog rek soppeekoo fa, tibb fa muñ, tabbal ci xol bi. Xol.
Ci toolu muñ rek lañ ko mën a dij muy dund. Waaye toolu muñ boobee dafa am basangu gëm Yàlla gu fa nekk, nga toog ca. Kon xol bu toogee ci basangu gëm Yàlla rek, lépp loo def ci jëf rek suñ borom mën na la ko nangul. Kon nañ fexe ba bokk ci ñooñu. Ku tegul woon na nga joxe sa addiya te xam ne ku nekk day tibb boolam indi. Liste bi mooy bool yi de. Buñ xamee ñaata bool lañ am rek, nit ñi lu mu bari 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 rek dinañ mën a yëkkati ku ne boolam jox ko, ndax ku joxe rek jox nga, joxe nga sa bool. Kon Seyda Mariama ñi ngi koy ñaanal ak waa ak amiraay ak adjoint yi, Yàlla yombalal leen ak amir sëriñ ba li mu gàddu ci loos wi suñ borom yombalal ko ko. Ngeen ñaanal ko bu baax, muy amir sëriñ sëy. Bis bi bisama ndeysaan, waaye yéen ñëpp a ngi ciy jàpp, ndax nag xalaatam la bu mu samp ba ñëpp fekk ko ci. Kon yàlla nañ ko fekkee te tal ko. Ñun ñii yàlla nañu Yàlla may wér bañ mën koo taxawu ba lépp loo leen ca bëgg ngeen am ci lu kawe seen njort. Waaye bàyyi leen xel liste bi te xam ne mi ngi jeex te jege na. Asgor nag lu mu digee def rek, te wax dëgg Yàlla yéen a ngi ci bu baax a baax a baax a baax. Waaye lu ñu song war nañ koo daan, ndax groupe mbooloo bëggante te Yàlla tax, def te Yàlla tax rek ka fay ne.